Munoo encaisser sama xaalis depuis yow, xaw ma sax, man sax xamatuma. Non, waxuma loolu sa waay, li ma def dégg ko. Ok, na conteneur bi ñëw. Mën na ñëw wala mënul ñëw, man loolu laa bëgg a xam, ndax man du ma genre yooyu nga xam ne damay nekk fii di wax di jëmale suba. C'est bon. Waaw, baax na, baax na, baax na. Lijjanti li ma la wax d'ici même pas fin semaine bi, sinon du baax ci yow. Non, coupé naa la, dama jàpp, dama jàpp. Ok, c'est bon.
Yow loo xóotu tamit?
Partenaire yi. Merci beaucoup.
Añ mi neex na.
Oui, neex na. Neex na. Mais man yow sama koor gi yàq nga ko de.
Ah, loolu bàyyi. Fii jarul ngay ñëw sax di programme ay woor.
Non mais ah.
Fii daal boo décidé pour ñëw fi jour boobu moom.
Bon, ah.
Programme na doo woor.
Puisque yow la tamit, ah, ñu gérer la.
Waa, gis nga.
Comme fii moom lu ko jar moo ko jar, et puis ah.
Noonu lay demee.
Oui, mais sa sañse rafet na.
Ah, gis nga damay kii nii rek.
Temps yi moom yaa ngi.
Mi yaa jéem a génnee fii. Nga xam ne mënuma ci dara yére olof.
Mais yaa laay wër.
Ñaar rek.
Xam nga Mia man ak moom dañoo méngoo.
Noonu lay demee.
Xam nga lool. Xoolal, danga koy teg ci code, moom lay teg ci code. Foo génne ñu xam ne yow Moussa Teranga.
Noonu lay demee. Noonu lay demee nag naa.
Fi nga ko teg foofu damaa Sant Yàlla wéral.
Yaa ngi si jàmm. Nga lekk sa xaalis.
Oui, ça va. Et ici, comment ça se passe?
Ça va.
Parce que ça fait un bail laa ñëw moom. Récemment, hier nuit la. Moo tax yow dafa mel ni danga may sentir bu may woo sa coup de fil, j'étais juste di doog a yegg si. Italie laa jóge, Lecce laa ñëw.
Moo tax temps yi moom dama laa nam trop. Nga manqué ma nii.
Gis nga. Tu vois.
An sama sëriñ.
Ñëw naa xool day gisee.
Moom indi na.
Yow li nga bëgg rek. Lan nga bëgg ah doo laal cher. Cash.
Cash cash.
Jeex na.
Noonu lay demee.
Léegi su may génn léegi, da ngay ñëw ñu wàcc oto sax, man dama koy xeeb, mais comme yoon bi daf ma bett, comme man du may toog, man li ma lay wax rek du may toog. Léegi nag il faut en profiter parce que man yow laa fi nekkal aussi.
Man daal bég naa.
Partenaires yi di ma sonal moom. Téléphone bi sax man su ma koy ñëwati mooy loolu quoi.
Noonu ngay def nag, fay ko nag benn yoon. Ñu ne ci suñu jàmm, kenn bañ ñoo déranger.
Noonu laay def, noonu laay def.
Noonu lay demee.
Noonu laay def. Xam naa nag damay ñëw daw parce que man.
Waaw, waxuma loolu.
Oui.
Voyage bi nga waxoon, foo ci toll?
Voyage bi? Non mais.
Kii passeport beeg yooyu noonu, carte d'identité bi.
Kooku ci yow la des, waxoon naa la nga jox ma say kayit, non? Ou bien pare na.
Pare na.
Non, yow dañuy tukki.
Fan yii maa ngi ci nekk di lijjanti ne nelaw ma suba, nelaw ma ngoon.
Da ngay tukki.
Ni ci rek.
Man déjà je te dis, wax naa la Lecce laa ne woon, yàggul dara.
Ak maa bëgg a génn Sénégal.
Non, du ñu boole. Déedéet. Yow fan nga bëgg a dem? Mais Dubaï moom.
Man naa génn Sénégal rek, man fu ma dem.
parce que Ma bëgguma sa teint bi nii benn instant bu yàqu.
Baax na, man daal naa génn Sénégal rek.
Baax na, li jënd say kayit. Et puis permis aussi foog nga wutaale ko parce que dama la bëgg a jox oto.
Ay waay.
Oui.
Man daal yow laay wër.
Dama la bëgg a jox oto. Ana sama caabi bi sax? Waaye kii bu mu réer, xam nga kii teranga gi ci la nekk. Tu vois. Offre yi, millions yi, tout ça.
Mais sa oo bi dafa rafet.
Bii laa ko laal.
Xam naa seet naa ne booy ñëw fii moom, dangay defar ba mu baax.
Waaw, yaa ko jar te et puis man la Moussa Teranga aussi. Teranga yi Ah.
Ataay bi neexul. Damaa gis ko téye nii rek.
Waay, bàyyi ma naan ko.
Ah, damaa gis nga téye kaas bi nii rek.
Ah waaw, baax na.
Wala waa sama bi dafa rafet.
Ataay bi neex na ah. Yi moom wute naa yi may naan fële na le na le.
Ah, lu la sa jabar defar na ak lu la keneen defar.
Non, du benn, moo tax su ma fi nekkul damay namm dëkk bi.
Waaye gis nga noonu lay demee.
Mu lay namm, xam nga yow du ma toogee yow ni du ma gis lu bari, moo tax ataay bi sax damay fàttali ma am ko téye sama loxo.
Naanal, yaa ko moom.
Mais sinon.
Ça va nii.
Ça va bien.
Sant.
Ok, léegi c'est li ñu war a def. Lijjantil say këyit yu bari pour voyage bi, permis bi, tout ça. Et puis après sax mën naa la lijjantil fii see benn kër fii ba ngay dem, boo ñëwee nga mën a noppaloo.
Loolu duma ko laal tamit.
Non, yow tamit Moussa Teranga ngay waxal.
Ay waay. Maaru sax.
Non mais booy ànd ak Moussa Teranga noo war a dina.
Lenn rek laa la mën a fayee. Sëyal la, jural la ay doom yu baax.
Jeex na, loolu sax ay détail la. Leneen la.
Loolu dong laa la mën a fayee nag. Mais leneen gisuma leneen lu ma ci mën a.
Dafa loolu, man su ma gisee Mia ba pare. Non mais tu vois, teg naa loolu.
Kon baax na.
Kooku moom aucun souci, non. Ok, léegi man, tu sais ce qu'on va faire, puisque damay doog a ñëw, ñi ma soxla dañoo bari, tout ça. Léegi dañuy wàcc comme ça, bu ñu demee ci oto bi, je te donne li ñu ma doon laaj.
Kon baax na.
Fàttewuma ko fii aussi.
Bég naa, li may wax yëpp nag mi ngi ci sama xel mi.
Non mais xam naa ne waxoo ma tout ça, mais man aussi itam foog ma am lu may def ak yow.
Comme ça dinaa la boole wala ak Mia sax.
Ah.
J'avais dit 500 000, mais bon, je vais faire.
Yaa bu ko jox dara te du ko wax ne ko jox na ma dara sax.
Non, yow dama yow laa koy jox nga jox.
D'accord, am problème.
Jeex na, ok.
Da nga dem nii?
Ouais, je vais partir.
Ok, xaam ñëw gunge la.
Ok.